Mu di ñaawteef, mu di gàkk gu gàkk ci deru Sénégal, mu di lu ñu metti, lu ñu naqarlu, parce que fépp fu ñu yeggoon ci respect bu ñu jox ci Afrique de l'Ouest, tey daanu nañ ci wàllu démocratie. Loolu mooy fii ci CEDEAO, Accra gi nekk ci Ghana. Semaine bii ñu génn, ministre des Affaires étrangères yu réewu CEDEAO yépp, muy 15 réew, dañu faa daje, ñu ni nañu soppi sart bi nga xam ni moo nekk ci CEDEAO tey def lu ñuy wax démocratie ak bonne gouvernance. Sart boobu, Sénégal yu bari xam nañ ko, ndax mooy sart bi wax ni 6 weer laata élection kenn warul changer loi électorale. Da ngay dégg Sénégalais yépp di ko wax, bu ñuy def réforme sax ñu ne nañu gaaw def ko balaa ñuy dugg ci 6 mois yi, ndax bu ñu duggee ci 6 mois yi dootuñu ko mën a def. Loolu protocole CEDEAO boobu moom moo wax lu mel noonu. Protocole boobu moo ngi tudd protocole ASA/SP1/12/01, protocole sur la démocratie et la bonne gouvernance. Sénégalais yi xam nañ ko. Askanu Afrique de l'Ouest, 380 millions d'habitants lañu. Sénégal bokk ci seen biir. Ñoom ñoo ni dañu bëgg léegi ñu inscrire ci boobu sart bu CEDEAO ni benn président bu bokk ci biir CEDEAO amatoo droit def ñaari mandat yu ko ëpp, ci ñaar nga war a yem. Réew yu bëree nga koy doxal, waaye CEDEAO amagu ko woon ci boobu sart. Ñu ni léegi na ko ci CEDEAO bind pour que ku ko ci bëgg a defati, CEDEAO ni la boo ko defee ba toog dootuñu la reconnaître. Looloo tax nga dégg ñu naan ku def coup d'état boo jëlee CEDEAO sanctionné la. Sart boobu moo tax ñu sanctionné réew yu bari. Loola ba ñu ko bëggee def semaine bi passé ca Accra, ci 15 réew yi yi CEDEAO ëmb, 12 yi nangu nañu loolu. Maanaam ñu dugal ci disposition bi boo xam ne dafa naan ñun réewi CEDEAO yi nangu nañu ni dañuy dugal ci suñuy constitution, képp ku ñu nekk ci ñun, bu fekkee amoo ko woon, nga dugal ci sa constitution ni bépp président bu ñu fal amatuloo droit def lu ëpp ñaari mandat, te itam amatuloo droit soppi constitution pour yokk sa mandat ci loo xam ne lii teguwul fenn ak noo ko mën a defee ak foo ko mën a jaare. CEDEAO dàq na ko. Loolu la CEDEAO wax ni nañu ko yokk ci sart bi. 12 réew nangu ko, ñetti réew képp bañ loolu. Waaye maa ngi am tiitaange, di am mettit, di yëgal Sénégalais yi ni Sénégal bokk na ci ñetti réew yi nga xam ni dañu nanguwul loolu, gàntal nañu ko. Ànd ci ak Togo. Togo mi nga xam ni Gnassingbé Eyadéma ma ko yoroon depuis 1963 moo ko dund, yor ko ci ni mu ko neexee ba doyal, jox ko doomam. Doom ji yor ko ba tey mu ngi préparé jox ko doomam moom itam. Togo moomu la ñu àndal tey pour delloo ginnaaw démocratie ci Afrique de l'Ouest. Ànd ci ak Côte d'Ivoire mi nga xam ne Alassane Ouattara constitution daf ko teree dem nekki candidat, mu forcé ay nit dee ci ba mu nekk candidat. Ñaar ñooñu la ñu àndal ak Sénégal di ci ñett ci CEDEAO boo xam ne Sénégal la ñu daan xaar mu wax pour ñëpp ànd ak moom ci wàllu démocratie. Sénégal moo doon référence, Sénégal modèle la woon. Mais bi ministre des Affaires étrangères bu Sénégal demee Ghana, ñu ni nañu ko def, Sénégal ni d'accorduma ci, dafa tax loolu ñuy wax disposition tey kenn nanguwu ko, ñu def ko entre crochet. Ci négociation internationale, bu amee lu ñuy waxtaanee te d'accorduñu, amul consensus, dañ koy def entre crochet. Këyit googu, sart boobu ma leen doon wax moo nekk fii, mooy protocole bi, moo ngi nii ci këyit gi. Moom la ñuy jébbal chef d'état wu CEDEAO yi. Ñu war a am seen réunion le 3 juillet bii di ñëw. Chef d'état yi daje war a adopté texte bi. Bu fekkee fii ak le 3 juillet ñetti réew yooyu def ay réserve, yëkkatiwuñu réserve yi dellu ci ginnaaw, texte bi kenn du ko adopté wala dañ ciy dindi loolu. Loolu nag muy lu metti, muy lu ñaaw, muy lu delloo Sénégal ak démocratie am ginnaaw. Waaye li tax mu bon ci Sénégal ak Sénégalais yi war ko xeex te naqarlu ko, dafa di dafa waroo ak suñu propre constitution.
Ndax suñu constitution au Sénégal bi ñu adopté 2016 par référendum, nga xam ne askan wépp a ko adopté, dafa bind ni ci article 27, suñu président de la République mandaam 5 at la, waaye ñu ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, mooy kenn sañul am lu ëpp ñaari mandat yu toftaloo, yu toftaloo. Sénégal moo ko wax ci constitution. Waaw, boo waxee loolu ci sa constitution ni kenn warul am lu ëpp ñaari mandat, boo demee ca CEDEAO ñu naan léegi dañuy limiter mandat yi bu mu ëpp ñaar, yow da nga waroon a tàccu, da nga waroon ne ay la yëwoon CEDEAO fekk si na ma. Waaye Sénégal mi def lii ci constitution moo ko bañ foofa. Jàngat bi ñu ci def nag, ndax kenn doful, bi lii amee dañ ma woowee fu nekk, woowee ma Nigéria, woowee ma Bénin, woowee ma Ghana, fu ne ñu woowee ma fa téléphone. Te ñi ma fa woo, ñi nekk ci ay ministre des affaires étrangères réew yooyu, ñi nekk CEDEAO, ñi nekk ci société civile, ñii sax nekk ay parti politique ci réew yooyu, parce que dama daan ànd ak ñoom ñuy xeex pour démocratie bi ci sous région bi. Ñooñu ne ma: Cheikh Tidiane, lan moo dal suñu réew mi di Sénégal? Ñoom bu ñuy tudd Sénégal, suñu réew mi la ñuy wax, ndax bëgg ak cofeel bu ñu am ci Sénégal, ndax ni mu meloon. Ñu ne ma: docteur, lan moo dal suñu réew mi ba ñi nekkul woon sax ay démocrate ànd ci léegi démocratie bi avancé, Sénégal di dellu ginnaaw? Man leen di man de lu ma bett la man itam ci fii ñu yegg ci yàqute. Waaye ñii ñu nekkal au pouvoir tey, jéego yi ñu teg ak ni ñuy doxee, lu ñu def rek léegi war nañu xam ni xëy na mën nañ ko. Yegg nañu foo xam ne ci yàqute ak ñàkk a jombal sa bopp, foo xam ni dara waratuñu bett ci Macky Sall ak ñi mu àndal. Li may bëgg a wax nag mooy di ko ñaan itam sénégalais yi ñu ànd ci ak ñun. Ministre des affaires étrangères waxul ci turu boppam, waxul ci coobare boppam, amul ay moyens boppam, liggéeyalul boppam. Fa mu demoon ñoo ko fa yebal. Drapeau Sénégal la teg ci kanamam. Suñu avion lay dugg, suñu moyen lay demee. Bu demee jël fa jéego boo xam ne dafa waroo ak suñu constitution, yëkkati fa loo xam ne dafay gàkkal suñu der, toroxal na Sénégal. Te ma bëgg ñun sénégalais yi ñu ànd ne ko na lever réserve boobu Sénégal teg. Dañu ko exiger ne ko balaa le 3 juillet bii ñu jëm, ministre des affaires étrangères na dellu ginnaaw, na lever réserve bi, na Sénégal non seulement lever réserve boobu, waaye na Sénégal dem convaincre Côte d'Ivoire ak Togo pour que ñu ànd ñépp, 15 réew yi adopté amendement boobu pour ñu dugal ci protocole CEDEAO bi ni benn chef d'État amuloo droit def plus de deux mandats, ndax loolu moo méngoo ak suñu constitution wu bopp. Ñu ko koy ñaanuñu ko, dañu ko koy exiger parce que ci suñu kaddu lay waxee. Su fekkee ni président Macky Sall moo ko ko defloo, te njort nañu ni moo ko ko defloo, ndax lii dafa ñëw rek fekk si yi ma leen wax ni moom la teg ci ay jéego pour wane ni troisième mandat la bëgg, parce que lii mooy anticipation. Ndax su fekkee ni ne dafa def loola ca CEDEAO, mooy wane na ni kii bu nekkee majoritaire à l'Assemblée, da ngeen ci bàyyi xel. Élection locale, élection législative yii ñu jëm, bu Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne waru ci woon bokk ndax dafa illégal, dafa ëppal ay parrainage am, bu ñu ko bàyyee mu bokk ci, ñu frauder, manipuler ba am majorité à l'Assemblée, dañuy changer constitution wu Sénégal, dindi limitation wu mandat yi. Loolu la ñu nar. Moo tax ñu gàttandu ko ca CEDEAO ni bu ko CEDEAO bañ, pour que bu ñu ko dindee Sénégal, CEDEAO du leen condamné ndax CEDEAO bañu ko. Loolu mooy enjeu bi, na ngeen ko xamee noonu. Moo tax ma bëgg ñu ni président de la République, Sénégal yépp nee nañu la bis bu demee Abuja le 3 juillet prochain, ñu dégg ni Sénégal delluwul ginnaaw ci réserve boobu, que Sénégal ànd na ak réew yi ni bu kenn limité mandat ca CEDEAO, danañu jàpp ni trahir na Sénégal, haute trahison la, parce que acte boobu dafa waroo ak suñu constitution au Sénégal, parce que suñu constitution dafa leer ci loolu. Loolu laa bëgg sénégalais yi ñu jàpp ko. Moo tax ma ne woon naa leen ko yëgal, parce que sénégalais yi, gannaaw ministère des affaires étrangères ak ñun ñiy yor këyit gi, amul beneen sénégalais bu ko fi yëg. Te bu ñu ko waxul woon kenn du ko yëg, ndax ñoom duñ ko wax. Dana jàll, du ñu xam lu tax mu demee noonu, fekk Sénégal moo ca nekk. Sénégal nag bu demee bay def nawle ay Togo ak ay Côte d'Ivoire, nga xam ni toskare ñeel nañu.
Lu naqadee dégg la. Man dama ci am gàcce parce que nit ñi dañ may woo, may am gàcce ndax man maa daan woote naan leen def nañu nangam, def nañu nangam. Bi ñu limité mandat yi ci suñu constitution 2016 ba pare def ci clause d'éternité, mooy kenn mënatu koo changer, dama woo ñëpp, bind yónnee ko fépp ci CEDEAO ni leen ñun topp leen suñu ginnaaw, ñun ñooy mbër ñi, da leen ànd ak ñun, lu ñu def rek def leen ko. Tey ñooñu ñoo may woo naan ma daanu ngeen ba gën a suufe suuf, dafa mel ni suulu ngeen. Loolu nag muy lu ñu naqarlu, ma bëggoon ko wax sénégalais yi ñu xamee ko noonu. Ministre des affaires étrangères, ñu ngi la koy exiger, ñaanuñu la ko parce que ñoo ko moom, nga dellu ci ginnaaw, te dinañ ko suivre, danañ ko topp fii ak sommet chef d'État yi di am.